Yu dul jeex. La sortie de Ndeye Khady, audio yi ñuy dégg, théorie du complot bi ñuy rumandaat ñañ ca tudd, comment comprendre cette prise de parole de Ndeye Khady? Coow li am ci ay tukkeem, ñu ci cité Madiambal, ci ay virement, ci ay compte koppar. Ñu bëgg la cee laaj tey ban taxaw seetlu lañ ci mën a def, Serigne Saliou Gueye, ci bii coow nga xamante ni vraiment fi mu ne nii daal réseaux sociaux yi ngi bëgg a toj.
Xam nga Yabou Sam, man de tout temps mosuma bëgg a wax ci affaire ay Ndeye Khady Ndiaye. De tout temps boo gisee man samay sortie, en tout cas ci li ma fàttaliku daal, Ndeye Khady moo wax tam néew na sur ses sorties yi mi nga xam moom lay faral def. Parce que pour man la page Ndeye Khady, jour ba nga xamee ne la ñu def procès ba ñu génne verdict bi, man keroog laa ne la page Ndeye Khady Ndiaye est tournée. Wante Ndeye Khady moom bëggul jóge foofu ba léegi. Ndeye Khady dafa bëgg toujours nekk dans ces lambris là, di bëgg di manipuler nit ñi guddeeg bëccëg pour bénéficier wu ci xaalis boo xamante ne nii souvent sax mën naa ne mérité wu ko. Ndeye Khady lan la bëgg? Laaj xaalis guddi ak bëccëg, ñu kañotal ko fii et cetera, guddeeg bëccëg nga dégg ay Ndeye Khady. Dégg naa fi sax benn instant dem na ba ne xaw ma man maa tey réew mi.
Xam na ko fekk.
Waaw, mais Ndeye Khady, elle se prend pour qui? Gis nga, man de conseil bi ma ko jox, na def attention ci lu bari. Gis nga, Macky Sall moo yoroon pouvoir bi, Macky Sall moo yoroon pouvoir bi. Gis nga complot ba Sonko doon wax, ñoom dañ ko tëggoon tëgg bu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw. Lu ne def nañ ko, lu ne dégg nga ko fi. Fii fay nañ. Moo tax ma ne Sonko dañ ko ñu waxoon naa ko Sen TV, Sonko dañ ko war a gërëm, sant ko, parce que Sonko crée beaucoup d'emplois. Pourquoi ma ne Sonko crée beaucoup d'emplois? Du moom emploi yu muy créé, mais ñu bëri dinañ am ay emploi ngir moom, parce que Sonko boo ko dee xas dan lay fay. Ci jamonoy Macky. Boo ko dee saaga jamonoy Macky dan lay fay. Boo ko dee tuumaal jamonoy Macky dañ lay fay. Boo ko dee wax wax ju ñaaw jamonoy Macky dañ lay fay. Léegi nag loola xewoon ba ñooñu bénéficié wu, parce que jàppal ñan ñoo doon dund ci Sonko. Affaire Adji Sarr bi, ñan ñoo ci doon dund? Quand je pense bu ñuy wax ay ñoom Mati Trois Pommes, ay Françoise Hélène Gaye, ay xawma nii, c'est-à-dire des gens à n'en plus finir, ñoo xam ne ni lekk nañ ci xaalis de façon éhontée, parce que simplement bëggoon nañoo tuumaal Sonko. Pouvoir bi fi nekkoon yore tous les renseignements, yore toute la police, toute la gendarmerie, yore la magistrature. Lan la ñu jéemul avec aussi leur presse? Parce que boo xoolee benn groupe mel ni Futurs Médias dafa am rôle bu salte boo xam ne dañ ko jouer dans l'affaire Ndeye Khady Ndiaye ak Sonko. Ils avaient tout ça ba ñuy génn affaire Sonko bi nii. Mais presse bi la ñu utiliser. Presse bi fañ leen woowoon ak lañ leen jox ba ñu génne xibaar yi, man loolu xam naa ko. Malgré tout ça, in fine ça fait pchit, comme on dit, bulle la toj. Xam nga Macky Sall doole ji mu amoon ak seen capacité d'influence ak ñoom sëñ Bassirou Gueye, li ñu doon def lépp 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 lépp. Yaa Moussa, tu penses réellement ñooñu suñu amoon prox ndol, tu penses que Sonko mbir mi doon na ci génn? Du ci mës a génn. Wax nañ fi viol, wax nañ fi lii, wax nañ fi laa, tararar, lu ne jëm nañ ko, parce qu'ils avaient tout entre leurs mains. Mais fan la mujj? Corruption de la jeunesse, viol amul lan, et cetera. Ci loolu lañ mujj, parce que dem nañ ba nga xamante ne c'est-à-dire mënuñ ci dara. Parce que aussi gis nga, dëgg rek mooy mujj ci loo gis. Malgré tout ça, en amont ñu bëri dañ cee dund dund dund, parce que am nañ ci lu bari. Ñu bëri am nañ ci xaalis bu dul jeex. Am nañ sax ku ci am kër. Waaw, am na koo xam ne ci këru Sogepa yi lañ ko jox kër.
Ci dossier bi.
Ci dossier bii jox nañ ko ci kër laa wax, kër Point E gii. Ci dossier bii am na koo xam ne jox nañ ko ci kër sous le régime de Macky. Sogepa jox nañ ko ci kër.
Ko la waay.
Ah, mais dinañ ci soit un jour. Wallaay laa wax, lu wóor laa la wax, am na ci kër Point E.
Ci dossier bii.
Business na mujj doon.
Ci ndey Adji Sarr yi la bokkoon.
Ah bon?
Ah oui, ci ndey Adji Sarr yi la bokkoon. Loolu aussi, c'était le prix à payer. Am na ci kër. Donc ñooñu dund nañ ci, mais fan la mujj? Ñooñu déggatoo ci kenn, déggatoo ci kenn, ñooñu déggatoo ci kenn. Léegi jóge nañ ci loolu, ñi ñëw nañ ci au pouvoir. Ndeye Khady bëgg nag moom ne lañ doon vivre avant, moom lay bëgg ko ne di am.
Sëñ Saliou, foog ñu taxaw ci Ndeye Khady, sa personnalité. Au départ, ce qu'elle était, actuellement, ce qu'elle est devenue, de contradiction en contradiction. Comment comprendre? Parce que ñu bëree ngi naan Ndeye Khady mi finalement lan la bëgg.
Non, Ndeye Khady, Ndeye Khady lu mu bëgg mooy faire chanter les gens pour am xaalis. Parce que Ndeye Khady bu commencé di lëkkaloo ak ñoom ay Madiambal Diagne, des gens yoo xam ne xam nañ c'est des ennemis déclarés.
Kon loolu lu am la.
Mais bien sûr.
Lëkkaloo googu.
Non, bien sûr. Te loolu du tey, lu ma xam la man bu yàgg.
Ndeye Khady lëkkaloo.
Non, ak Madiambal Diagne, dëgg ma man loolu yàgg xam naa ci lu tax ma am ci lu ma wóor a wóor laa wax. Te loolu du tey, loolu du affaire du nii nii de, déedéet, loolu xam naa ko bu yàgg. Te ñamu doon waxtaan nee naa leen Madiambal Diagne, ñoom ñii ñuy lëkkaloo fi ñu toll nii, ce sont des gens qui sont prêts à lui donner n'importe lu ne, mën nañ kaa jox. Mën nañ ko jox lu ne, parce que ñooñu ñëpp aussi, ils ont volé les milliards milliards de ce pays. Mën nañ ko cee jël, cëral ko ci, mais à condition aussi. Xool mu commencé waat la mu doon wax yëpp, mu wëlbati ko commencé dal ci deru Sonko. Mais Ndeye Khady, lu ñoom lu ñu war a xam mooy épisode boobu, Sénégalais yi weesu nañ ko. Affaire kii nii ay Sweet Beauté.
Dossier Sweet Beauté bi.
Non, kooku les gens on nee naa fermé nañ page bi jour ba nga xam ne ca la procès bi jeexee.
Mënuñu cee séntu à tout moment révision?
Non, ban Révision de quoi?
Dikkaat ci dossier bi.
Kan mooy réviser? Il y a des faits nouveaux ou bien quoi?
Ci comportement Ndeye Khady bi tey, de contradiction contradiction.
Non, Waaw, moom laa c'est que bés bu ci lar leen bu ci dara doon am, Ndeye Khady mi moom lañ ciy jàpp tëj. Bés bu ci dara doon am, moom mii di wax di weddi di kii ak yooyu, parce que man je n'écoute même pas. Nit ñi ñooy wax rek, man Ndeye Khady, je ne l'écoute pas.
Mais li attire attention nit ñi mooy complot bi ñuy romandaat ne dañ fa bëgg dañu bëgg a teg contrôle ci kaw Ousmane Sonko.
Mais xam nga même complot- Waaw, mais dama
Loolu jar na taxaw seetlu.
Dama ne.
Waaw.
Man de
Ñan ñooy fexe? Qui en veut à Ousmane Sonko?
Ñooñu de Ñooñu nag je Waaw, ñooñu nag Ñooñu, je les encourage bu baax ci complot bi.
à travers Ndeye Khady. ba million di ci am. Compte yi, xaalis yi di transité.
Ñooñu, je les encourage bu baax ci complot bi. Mais nañ jàpp ne la seen bàyyi Macky Sall mënul woon. Macky Sall ak ay pexeem ak xaalisam bu bëri ak avec ses forces de défense et de sécurité, avec sa magistrature. Macky Sall mënul woon. Ñoom ñii nga xam ne tey loolu yoruñu ci dara, xanaa pay ay koppar, mënuñu ci ñaari dërëm. Moo tax ma ne je les encourage, parce que bu ñu demee ba toxi danañ taxaw. Te nag xam nga ki fi doon taxaw daan Sonko koo Sonko sanku, kooku tam moom commencé waat na, parce que nit ñoo xam ne seen métier mooy lan? Saaga ñu fay la. Tey ma saaga diw, bu subaa ma ne diw yow yaa baax, boo demee ba ca kanam jox la nga ne diw mi baaxoon dem, yow yaa bon. Genre nit ñooñu, c'est-à-dire comment des Sénégalais nan lay mën a toogee nit koo xam ne bu waxee tey weddi boppam suba, et que des gens continuent à croire à ces gens? Loolu daf moom c'est un problème. Moo tax man bu ma gisee sax nit ñi, affaire Ndeye Khady Ndiaye bii, nit ñi di ko fi bëgg a jox solo, vraiment je
Bah, mais on est dans un pays de faits divers aussi, sëñ Saliou.
Moom laa la wax.
Les gens souvent yii yii sensationnel bi.
C'est-à-dire gis nga gis nga yaa Moussa, yaa Moussa, man de Moom laa la yaa Moussa. Il faut se départir de ce sensationnalisme là.
Alors donc, quelle est la vraie réalité dans tout ça?
Gis nga.
Waaw. Ousmane Sonko mi ngi ciy tudd.
Man de Non, Ousmane Sonko moom.
Ousmane Sonko mi nga xam.
Ousmane Sonko ma ne la.
Y a-t-il complot ou pas?
Non, xamuñuy complot.
Actuellement ni à travers sortie yi Ndeye Khady def nii, waaw.
Non, man xam nga man xam nga man Damay dégg ñoo ko complot, parce que je n'ai pas encore fait l'investigation. Loolu man sax dinaa ko, parce que fi ñu toll nii, man de Sénégalais yi, fi ñu nekk, li ñuy woote avec cette dette là bi nga xam ne mi ngi ñuy bëgg a rey, avec ces conditions, ce qui se passe au Moyen-Orient, xamuñu de quoi demain sera fait, avec toutes les gymnastiques yi Sonko def guddeeg bëccëg pour réduire le train de vie de l'État, pour rendre meilleure la vie des Sénégalais. Au lieu que ñu focus ci loolu, Ndeye Khady Ndiaye moo leen war a bëgg a jëlee ci loolu di leen lu yóbbu ci ay faits divers. Ndeye Khady Ndiaye nañ ko bàyyi mu dund son monde, na toog wax ay waxam. Gis nga kiy wax dina wax ba weddi boppam, delluwaat fa mu nekkaatoon, nañ ko wax mu. Mais la ko waroon Ndeye Khady toog ci réew mi, lim fi jot a am Mu jàpp ci liggéey ni ay moromam.
Waaw, nee nañ newatu fi sax de, dafa tukki.
Non, newatu fi.
Waaw, ñu ngi koy annoncé Espagne.
Newu fa, c'est pas vrai, il n'est pas en Espagne. Ma Ndeye Khady Ndiaye est au Maroc.
Ndeye Khady Ndiaye nekkul Espagne.
Ndeye Khady Ndiaye mi ngi Maroc, demul Espagne.
Ok.
Elle a un numéro espagnol, oui, mais day jéem a gëmloon nit ñi ne ma nga Espagne, nekkul Espagne.
Alors ça, c'est une information.
Xam nga ne yaa Moussa yow.
Ah déedéet, man xam naa.
Yow wan naa la ay firnde. Avant may commencer, yow xam ne yow xam nga ne Ndeye Khady Ndiaye new fa.
Waaw, mais foog ma laaj la ko.
Waaw, d'accord, non, di ma ko laaj.
Parce que tamit man sénégalais laa fi toogal.
Non, Non, très bien, non, tu as bien fait. D'ailleurs D'ailleurs, je m'en réjouis.
Sénégalais laa fi toogal. Xam nga man li ma xam yëpp bu ma ko waxee àdduna
Moom laa moo tax c'est bien que nga poser question bi.
Sénégalais li ñu jàpp ci xibaar yi ñu mujj jot mooy Ndeye Khady
moo tax man aussi, comme que xam naa ne yow sax xarañte dina dem ba nga poser ma question, bala nga maa poser question tamit, bala maa commencer.
Yaa ma yar nag.
Dama lay wan sama document ne la gis nga lii. Nga xam ne bu ñëwee ci débat bi. Ma ne la diw de la muy wax du dëgg parce que lii firndeel na ko. Te ñi doon wax passeport diplomatique, amul passeport diplomatique, passeport ordinaire la yor.
Déedéet xanaa.
Ordinaire la yor, passeport ordinaire. Te ku xam diggante Sénégal, Maroc, Espagne nu muy demee. Boo jógee Sénégal mën nga dem Maroc sans visa. Mais mënoo dem Schengen sans visa. Te Maroc du Maroc ngay amee visa boobu, déedéet. Kon sénégalais yi nga xam ne yëpp ña nga Maroc, ñoom ñëpp dem nañu Espagne bi. Kon léegi ou bien ñi nga xamante ne dañuy jël gaal gi kay, dañuy jaar Maroc rek wut seen dem Maroc rek wut visa dem Espagne, noonu la gën a yomb. Donc que les gens, nit ñi buñ jàpp nañ jàpp loolu Ndeye Khady Ndiaye am passeport diplomatique. Ndeye Khady Ndiaye nekkul Espagne, mi ngi biir Maroc. Waaw, nekk fa nag ci laajub xaalis bu métti.
Son rapport avec l'argent.
Non, moom laa Moom laa la wax, c'est-à-dire que nit ku doyluwul.
Parce que c'est le débat qui revient tout le temps.
Parce que quand ba ma dégloo sama xarit Mame Pathé mu ne lañ ko fi joxoon xaalis presque boo compté
ci Mame Pathé sax laa bëgg a dikk. Mame Pathé man mi ma xam. Fréquenté ko ci peu de temps.
Xam nga
li mu wax, li xel nangu la.
Xam nga xam nga Mame Pathé.
Moom Waaw, Mame Pathé ñu ngi koy nuyuwaale de passage.
Mame Pathé xolam bu baax moo koy rey.
Waaw, Mame Pathé.
Xolam bu baax moo koy rey. Parce que Mame Pathé lii muy wax nii, man lu ma xamoon bu yàgg. Ndimbal li nga xamante ne ñoom sàkkoo nag mu jaar ci loxoom. Man lu ma xamoon bu yàgg te Mame Pathé waxuma ko. Xaalis bu takku bi ñu ko jox, bañ ko jox. Nga xam ne dans un premier temps c'était presque un chèque de 55 millions. Loolu lépp man xam naa ko. Ndeye Khady Ndiaye, xaalis boobu yëpp ñu koy jox.
Fan la dugg?
Voilà, c'est la question qu'il faut se poser. Ndeye Khady Ndiaye ñetti doom la am, son mari kan lay gérer? Fii les gens avec un peu, ils vivent bien, mais finalement moo bëgg a nekk ci affaire yooyu, ñii di ko utiliser fii jox xaalis ak gis nga. Li ma ci metti mooy tey dina nekk ci situation Adji Sarr, bëgg a ñëwaat ci réew mi doo ñëw. Dina bëgg a ñëwaat ci réew mi du ñëw. Parce que fi nekk Waaw, mu laa c'est loolu nag moo warul woon.
Le coup est déjà parti.
Bu ma déggee mu naan way damay woo diw na jotuma ko nangam ak nangam, mais Ndeye Khady Ndiaye moom, au nom de quoi la war a mën a toog naan day woo ay ñoom Ousmane Sonko, ay xawma kan di leen jot? Ndeye Khady Ndiaye li mu def moom defalu ko Sonko. Ndeye Khady Ndiaye li mu def boppam la ko defal. C'est-à-dire que gis nga boo ñëwee justice, loo fa wax sa bopp nga ko. Ndeye Khady Ndiaye waxu fa pour setal Sonko ci dara. La mu fa wax pour boppam la. La muy wax dëgg. Dëgg googa moom ak dëggam la. Ñëwul fa fen pour ne day setal deru Sonko. Bu ko defoon magistrat yi jàpp ko. Donc ba mu génnee ci loola, ñu jox ko xaalis, da ca waroon toog muy jëm ci jëm a toog gérer këram comme ni ko nit ñi defee. Nekk dans comment dirais-je, dans la discrétion, toog jàpp njàmburam. Ku ko bëgg a dimbale dem dimbali ko.
Kon li mu waxal Sonko mooy li am.
Comme la wax.
Ñenn ñi bañ a nekk ci xalaat ne kat daa am lu mu xamal Sonko. Chantage di ci am. Sëñ Saliou, xam nga.
Dama ne.
L'imaginaire collectif.
Fii.
Waaw.
Loo fi déggul Sonko? Da nga déggoon fii nga ay nit naan ah man de vidéo bi ma gis. Vidéo bi ma gis. Vidéo bii. Nii nii nii. Ci luñ mujj ñenn ñi def ay photo montage. Ci lañ mujj di.
Kon xamalul dara Sonko lu ñaaw.
Mais lu mu ko xamal? Ndeye Khady Ndiaye même tey, Ndeye Khady Ndiaye soo xamoon dara Sonko taxaw wax ko sax, nit ñi duñ ko gëm. Parce que Ndeye Khady Ndiaye c'est une menteuse, fenkat la. Xam nga fenkat nag, mënoo di nga wax sax dëgg ñu ne yow waxoo dëgg, fenkat nga. Loolu mooy dëgg. Léegi nag ba na topp ay ñoom Madiambal Diagne, parce que Madiambal Diagne am na dossier. Xam nga fi nekk nii na Madiambal Diagne mel, Madiambal Diagne fi nekk réduire na ko ci moom kaam, daw génn réew mi, mënatu ñëw.
Léegi nag kooka lay lëkkalool, mu koy manipuler, di ko jox ay xaalis, ñoo xam. Mais ñooña ci réew mi lañ nekkoon. Ah, ñooña manipuler nañ fi ba tàyyi de, te boobu la ñu amoon nag toute la liberté de le faire. Xam nga ñoo amoon nañu liberté pour def ko fii temps wu Macky Sall. Jëm nañ fi lu ne. Sonko ginnaawam bandang segam booba lañ ko mënut, waxtuma la léegi. Moo tax vraiment patriote yi, ma leen di ñaan, focus leen sur l'essentiel. Sonko waxoon na leen ko, bàyyi leen faits divers yi te ngeen focus sur l'essentiel. Pays bi dafa am foo xam ne nii fa la nekk, fa lañ ko bëgg a jëlee, yóbbu ko feneen. Seen leader ci loolu la nekk, ci la leen di woo chaque jour. Bàyyi leen faits divers yi. Ndeye Khady Ndiaye, bàyyi leen kook ses élucubrations. Man de, Yàlla xam na ne sama page Facebook, su ma gisee sax ku ciy wax, ma bloqué rek, continuer, parce que je ne veux même pas, bëgguma ci xam dara, parce que man li ma ci xam bien avant sax bëri na, mais du ma si wax, parce que xam tax man nit buy manipuler uniquement pour am xaalis, man du ma la déglu. Waaw, yenn patriote nag moom, ku ñëw rek këf leen yóbbaale. Te seen leader wax na leen ko guddeeg bëccëg: focus leen sur l'essentiel, bàyyi leen faits divers yi. Waxu Ndeye Khady Ndiaye, damaa xamul lan la leen amal njariñ. Ñii complot, xoolal, tàccu leen leen, ne leen complot leen. Mais seen grand Macky Sall ci boppam complot na ba far moom mu xëy gën ci réew mi. La Macky Sall mënul woon, ñi nga xamante yoruñu nguur, bu fekkee nag dañ ne xaw ma ay, dégg naa ay famille Bassirou Diomaye Faye, ay Aziz Faye, dégg naa ñu mooy ay nit, waaw, ma leen wax xayroon.
Le nom de la famille du chef de l'État cité dans cette affaire, yow lan nga ci xalaat?
Ah, man xam nga gëstooguma ci. Mais bés bu ma gëstoo ba gis ne Bassirou waa kër, Bassirou waa kër mi ngi ci.
parce que
Su boobaa man dina am lu ma ci wax. Mais nag bés bu loolu na amee moom, ma xam ne Bassirou kon bàyyi na loxoom nag, comme gëstooguma ci. Mënuguma ci def benn conclusion. Mais daal fii nañ jàpp ne.
Waaw, pour tënk daal léegi, waaw.
Waaw, nañ jàpp ne Lépp loo xamante ne waxu Ndeye Khady Ndiaye la jëm ci ay Sonko wala ñu ay comme kii nii, jël leen wax ji classé ko comme un simple fait divers.
Qu'est-ce qu'il faut retenir pour ñu avancer? Mais Madiambal Diagne mi ñuy cité turam ci mbir mi foofu tamit.
Ma Ndeye Khady Ndiaye est au Maroc.
Ndeye Khady Ndiaye nekkul Espagne?
Ndeye Khady Ndiaye mi ngi Maroc, demul Espagne. Elle a un numéro espagnol, oui, mais day jëm a gëmloon nit ñi ne ma nga Espagne, nekkul Espagne.
Alors ça, c'est une information.
Xam nga ne yaa Moussa yow.
Ah déedéet, man xam naa.
Yow wan naa la ay firnde. Avant may commencer, yow xam ne yow xam nga ne Ndeye Khady Ndiaye new fa. Waaw.
Mais foog ma laaj la ko.
Waaw, d'accord, non, di ma ko laaj.
Parce que tamit man sénégalais laa fi toogal.
Non, très bien, non, tu as bien fait. D'ailleurs D'ailleurs je m'en réjouis.
Sénégalais laa fi toogal. Xam nga man li ma xam yëpp bu ma ko waxee àdduna
Moom laa moo tax c'est bien que nga poser question bi.
Sénégalais li ñu jàpp ci xibaar yi ñu mujj jot mooy Ndeye Khady
moo tax man aussi, comme que xam naa ne yow sax xarañte dina dem ba nga poser ma question, bala nga maa poser question tamit, bala maa commencer.
Yaa ma yar nag.
Dama lay wan sama document ne la gis nga lii. Nga xam ne bu ñëwee ci débat bi, ma ne la diw de la muy wax du dëgg, parce que lii firndeel na ko. Te ñi doon wax passeport diplomatique, amul passeport diplomatique, passeport ordinaire la yor.
Déedéet xanaa.
Ordinaire la yor, passeport ordinaire. Te ku xam diggante Sénégal, Maroc, Espagne nu muy demee. Boo jógee Sénégal mën nga dem Maroc sans visa. Mais mënoo dem Schengen sans visa. Te Maroc du Maroc ngay amee visa boobu, déedéet. Kon sénégalais yi nga xam ne yëpp ña nga Maroc, ñoom ñëpp dem nañu Espagne bi. Kon léegi ou bien ñi nga xamante ne dañuy jël gaal gi kay, dañuy jaar Maroc rek wut seen dem Maroc rek wut visa dem Espagne, noonu la gën a yomb. Donc que les gens, nit ñi buñ jàpp nañ jàpp loolu, Ndeye Khady Ndiaye am passeport diplomatique. Ndeye Khady Ndiaye nekkul Espagne, mi ngi biir Maroc. Waaw, nekk fa nag ci laajub xaalis bu métti.
Son rapport avec l'argent.
Non, moom laa Moom laa la wax, c'est-à-dire que nit ku doyluwul.
Parce que c'est le débat qui revient tout le temps.
Parce que quand ba ma dégloo sama xarit Mame Pathé, mu ne lañ ko fi joxoon xaalis presque boo compté
ci Mame Pathé sax laa bëgg a dikk. Mame Pathé, man mi ma xam. Fréquenté ko ci peu de temps.
Xam nga
li mu wax, li xel nangu la.
Xam nga
Moom Mame Pathé. Waaw, Mame Pathé ñu ngi koy nuyuwaale de passage.
Mame Pathé, xolam bu baax moo koy rey.
Waaw, Mame Pathé.
Xolam bu baax moo koy rey. Parce que Mame Pathé, lii muy wax nii, man lu ma xamoon bu yàgg. Ndimbal li nga xamante ne ñoom sàkkoo nag mu jaar ci loxoom. Man lu ma xamoon bu yàgg te Mame Pathé waxuma ko. Xaalis bu takku bi ñu ko jox, bañ ko jox. Nga xam ne dans un premier temps c'était presque un chèque de 55 millions. Loolu lépp man xam naa ko.
Ndeye Khady Ndiaye, xaalis boobu yëpp ñu koy jox.
Fan la dugg?
Voilà, c'est la question qu'il faut se poser. Ndeye Khady Ndiaye, ñetti doom la am, son mari kan lay gérer? Fii les gens avec un peu, ils vivent bien, mais finalement moo bëgg a nekk ci affaire yooyu, ñii di ko utiliser fii, jox xaalis ak la. Gis nga, li ma ci metti mooy tey dina nekk ci situation Adji Sarr, bëgg a ñëwaat ci réew mi, doo ñëw. Dina bëgg a ñëwaat ci réew mi, du ñëw, parce que fi nekk Waaw, mu laa c'est loolu nag moo warul woon.
Le coup est déjà parti.
Bu ma déggee mu naan way damay woo diw na jotuma ko nangam ak nangam, mais Ndeye Khady Ndiaye moom, au nom de quoi la war a mën a toog naan day woo ay ñoom Ousmane Sonko, ay xawma kan di leen jot? Ndeye Khady Ndiaye, li mu def moom defalu ko Sonko. Ndeye Khady Ndiaye, li mu def boppam la ko defal. C'est-à-dire que gis nga, boo ñëwee justice, loo fa wax sa bopp nga ko. Ndeye Khady Ndiaye waxu fa pour setal Sonko ci dara. La mu fa wax pour boppam la. La muy wax dëgg. Dëgg googa moom ak dëggam la. Ñëwul fa fen pour ñu day setal deru Sonko. Bu ko defoon, magistrat yi jàpp ko. Donc ba mu génnee ci loola, ñu jox ko xaalis, da ca waroon toog, muy jëm ci jëm a toog gérer këram comme ni ko nit ñi defee. Nekk dans comment dirais-je, dans la discrétion, toog jàpp njàmburam. Ku ko bëgg a dimbale, dem dimbali ko.
Kon li mu waxal Sonko mooy li am.
Comme la wax.
Ñenn ñi bañ a nekk ci xalaat ne kat daa am lu mu xamal Sonko. Chantage di ci am. Sëñ Saliou, xam nga.
Dama ne.
L'imaginaire collectif.
Fii.
Waaw.
Loo fi déggul Sonko? Da nga déggoon fii nga ay nit naan: "Ah man de, vidéo bi ma gis, vidéo bi ma gis, vidéo bii. Nii nii nee ci luñ mujj, ñenn ñi def ay photo montage. Ci lañ mujj di.
Kon xamalul dara Sonko lu ñaaw.
Mais lu mu ko xamal? Ndeye Khady Ndiaye, même tey Ndeye Khady Ndiaye soo xamoon dara Sonko taxaw wax ko sax, nit ñi duñ ko gëm, parce que Ndeye Khady Ndiaye, c'est une menteuse, fenkat la. Xam nga fenkat nag, mënoo di nga wax sax dëgg, ñu ne yow waxoo dëgg, fenkat nga. Loolu mooy dëgg. Léegi nag ba na topp ay ñoom Madiambal Diagne, parce que Madiambal Diagne am na dossier. Xam nga fi nekk nii na Madiambal Diagne mel, Madiambal Diagne fi nekk réduire na ko ci moom kaam, daw génn réew mi, mënatu ñëw. Léegi nag kooka lay lëkkalool, mu koy manipuler, di ko jox ay xaalis, ñoo xam. Mais ñooña ci réew mi lañ nekkoon, ah ñooña manipuler nañ fi ba tàyyi de, te boobu la ñu amoon nag toute la liberté de le faire. Xam nga ñoo amoon nañu liberté pour def ko fii temps wu Macky Sall. Jëm nañ fi lu ne Sonko ginnaawam bandang segam booba lañ ko mënut, waxtuma la léegi. Moo tax vraiment patriote yi, ma leen di ñaan, focus leen sur l'essentiel. Sonko waxoon na leen ko, bàyyi leen faits divers yi te ngeen focus sur l'essentiel. Pays bi dafa am foo xam ne nii fa la nekk, fa lañ ko bëgg a jëlee yóbbu ko feneen. Seen leader ci loolu la nekk, ci la leen di woo chaque jour. Bàyyi leen faits divers yi. Ndeye Khady Ndiaye, bàyyi leen kook ses élucubrations. Man de, Yàlla xam na ne sama page Facebook, su ma gisee sax ku ciy wax, ma bloqué rek, continuer, parce que je ne veux même pas, bëgguma ci xam dara, parce que man li ma ci xam bien avant sax bëri na, mais du ma si wax, parce que xam tax man nit buy manipuler uniquement pour am xaalis, man du ma la déglu. Waaw, yenn patriote nag moom, ku ñëw rek këf leen yóbbaale. Te seen leader wax na leen ko guddeeg bëccëg: focus leen sur l'essentiel, bàyyi leen faits divers yi. Waxu Ndeye Khady Ndiaye, damaa xamul lan la leen amal njariñ. Ñii complot, xoolal, tàccu leen leen ne leen complot leen. Mais seen grand Macky Sall ci boppam complot na ba far moom mu xëy gën ci réew mi. La Macky Sall mënul woon, ñi nga xamante yoruñu nguur, bu fekkee nag dañ ne xaw ma ay, dégg naa ay famille Bassirou Diomaye Faye, ay Aziz Faye, dégg naa ñu mooy ay nit, waaw, ma leen wax xayroon.
Le nom de la famille du chef de l'État cité dans cette affaire, yow lan nga ci xalaat?
Ah man, xam nga gëstooguma ci. Mais bés bu ma gëstoo ba gis ne Bassirou waa kër, Bassirou waa kër mi ngi ci.
parce que
Su boobaa man dina am lu ma ci wax. Mais nag bés bu loolu na amee moom, ma xam ne Bassirou kon bàyyi na loxoom nag, comme gëstooguma ci. Mënuguma ci def benn conclusion. Mais daal fii nañ jàpp ne.
Waaw, pour tënk daal léegi, waaw.
Waaw, nañ jàpp ne Lépp loo xamante ne waxu Ndeye Khady Ndiaye la jëm ci ay Sonko wala ñu ay comme kii nii, jël leen wax ji, classé ko comme un simple fait divers.
Qu'est-ce qu'il faut retenir pour ñu avancer? Mais Madiambal Diagne mi ñuy cité turam ci mbir mi, foofu tamit bëgg naa nga def ci taxaw seetlu. Ñu bëri ñu ngi bëgg a comprendre lan moo indi lëkkaloo Madiambal Diagne ak Ndeye Khady ba tey mu am influence gi ba xaalis di ci dem.
Mais lëkkaloo boobu nit ñi dañ ko door découvrir.
Qu'est-ce qu'il À quelle fin?
Mais lëkkaloo boobu du tey.
Lu xew, sëñ Saliou, kon? Loolu tamit nit ñi bëgg nañ ko.
Déedéet, xam nga dara xew, xam lu tax?
Waaw.
Madiambal Diagne, fépp fu mu jàpp ne mën na faa xeex Sonko, mu def ko. Xam nga tey amatul emprise ci Adji Sarr. À défaut daa war Adji Sarr, nañ dem ci Ndeye Khady. Te ko ñoom jàpp nañu Ndeye Khady dafa bëgg xaalis, parce que problème bi loolu la. Ndeye Khady bu doon dafa maandu, yoonam newul ci mbirum xaalis, kon Madiambal amul fitu, wala ku mel ni Madiambal amul fitu dem ci Ndeye Khady Ndiaye. Mais à défaut, comme que Adji Sarr moom nee na mërëg, gisatuñ ko. Léegi ñu ne Ndeye Khady moo fi des. Te comme que ñun ñoom aussi jàpp nañ ne Sonko moom xeex ko par tous les moyens baax na. Te ñoom jàpp nañ ne toujours dossier Sweet Beauté boobu mën nañ ci xeex Sonko. Léegi ñu ne gis nañ Ndeye Khady nag ku bëgg xaalis la. Léegi ñoom milliards yi nga xam ne jël moom lañ jot a sàcc, nañ jël ñu jox ko ci Ndeye Khady. Di ko ci compal rek, di ko compal, di ko compal, di ko ci jox, di ko et cetera, muy wax di tërër rek. Finalement dafay ridiculiser boppam. Ku ci nekk am nga loo doy. Madiambal am na dossier boo xam ne nii doy na ko.
Waaw, moom ñëwagul.
Mais comme que moom jàpp na ne xeex Sonko moom farata la. Par tous les moyens mën na ko xeex. Mais Madiambal est dans son rôle. Man wedd man xool. Du ma ko bañal, il est dans son rôle. Madiambal lépp loo xam ne mën na ko def ci ñaawte pour Sonko.
Kon cooli cooli daal Ndeye Khady la.
Ndeye Khady Ndeye Khady Ndiaye moo rek Non, actuellement nii, rien ne l'empêche de revenir dans ce pays.
Ndax sax dina dellu si waat ci réew mi? Loolu tam ñu bëri
Kenn terewu ko. Mais moom moo bëgg a dem ba def benn situation boo xam ne nii de non retour, ba nga xam ne dootul ñëwati ci réew mi. Parce que boo bëggee taxaw naan patriote dañ ma sonal, patriote yi, patriote yi defuñu ko dara. Patriote yi defuñu ko dara. Patriote yi moom li mu nekkee moom la ñuy ñaawlu. Situation de manipulation bi nga xam ne ci la dugg di bëgg a chantage nit ñi guddeeg bëccëg, patriote yi loolu la ñu mënul supporter. Mais man su ma woon patriote yi, Ndeye Khady Ndiaye du ma ci perdre benn seconde di bind ci moom. Focus leen ci seen leader li mu nekk. Vraiment buñ ñu delluwaat ci ay waxu Sweet Beauté, parce que ñoom seen arme lañ ko bëgg a def. Mais man pour jàpp naa ne arme boobu fay na jour ba nga xamante ne ca la verdict tribunal bi génn, ñu ne Sonko dañ ko tuumaal, en tout cas dañ ko daan ci affaire corruption de la jeunesse. Keroog pour man foofu la lépp doxee tàbbi àjjana, tàbbi géej. Foofu la jeexee. Ñi bëgg a continuer nag di bëgg a def en tout cas troisième mi-temps bi, ñoom ca lañ nekk. Te léegi la meilleure joueuse bu ñu jàpp ne moom troisième mi-temps boobu mën na ko assurer mooy Ndeye Khady. Entraîneur bi kan la? Madiambal Diagne, c'est tout. Madiambal Diagne, c'est l'entraîneur. Ndeye Khady mooy nekk ci terrain bi di jouer mook jëkkëram. Waaw, mais dinañ dem ba dugal bal seen biir camp nag.
But contre son camp.
Maa ci lañ jëm di. Et ça a commencé, ci lañ jëm. Ci lañ jëm, ci lañ jëm. Moo tax gis nga na réfléchir bu baax Ndeye Khady. Xaw ma ndax am nay mbokk ci Sénégal am déet.
Dafa am loo ko bëgg yóbbante comme Waaw.
Non, li ma bëgg woon mooy na moytu Madiambal Diagne, moytu. Say ennemi démb mu ñu nekk say xaritu tey, c'est pas possible. Démb ñooñu ñoom Madiambal Diagne amul lu ñu deful pour ñoom Ndeye Khady Ndiaye mii. Ñu toog ñu dugal ko. Les écrits sont là. Ah, ñoom li ñu doon bind yëpp ci Ndeye Khady Ndiaye mi ngi fi. Mais Ndeye Khady Ndiaye loolu bu mu ko fàtte. Ñu ko daan tuumaal démb ci mbir mi pour moom mu dugg mook Sonko. Ñooñu tey bu ñu tourné ne dañu ànd ak moom, du àndu dëgg, ànd seytaane la. Loolu moom war na ko xam. Mais comme que nag Ndeye Khady Ndiaye moom bopp bi feesut, fu ko nit fekk mën na ko jël yóbbu. Moo tax lii di ko dal, di ko dal. Mais nag na xam ne Ndeye Khady Ndiaye moom, ñun Sénégal lañ nekk. Mais lu mu nekkee xam nañ ko.
Non, dafa dem faju ji, dafa feebar.
Dama ne, lu mu nekkee xam nañu ko.
Lan la nekkee leneen? Ndax nee nañu dafa feebar. Dafa taw, dafa dem faju ji.
Waaw, mais xam nga yow man comme ni ma la koy waxee rek. Xam nga yow moom, comme que xam naa ne yow noo def di ma poser yenn questions yi, yow xam nga ne am na lu bari lu ma la woon loo xam ne ni day firndeel lu bari ci li ñuy waxtaanee fii.
Am na luñ ko tuumaal de.
Waaw, ba tey mais daal am na lu ma
Lan moo xew, sëñ Saliou, pour jeexal rek?
Man kay fi ñu doon nii Ndeye waxee Ndeye Khady Ndiaye jël naa ko teg de côté, parce que wax dëgg Yàlla, mu ma ci woon sax perdre temps dëgg dëgg dëgg. Mais comme que interpellé nga ma ci, il fallait ma wax si. Mais franchement parler, man moom vraiment dama bëgg a focus sur l'essentiel quoi, parce que il y a des enjeux devant nous. Ndeye Khady Ndiaye pour man c'est du passé. Madiambal Diagne pour man vraiment ñoom ñëpp c'est du passé quoi. En tout cas concernant ce dossier là, pour man c'est du passé. Bu dee nag ci leneen nag, laa mën nañ ci wax, mais ñoom pour Sweet Beauté moom, ñooñu moom pour moom vraiment c'est du passé.
Dam la koy nangul, Serigne Saliou Gueye. On enchaîne avec le cas Farba Ngom.
Waaw.
Ce qui s'est passé récemment. Ah, Sëñ Saliou.